De Gandiaye et du Sine Saloum. Gandiaye Info, la chaîne qui vous offre le meilleur de l'actualité nationale et internationale.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum gars yi, ñu ngi leen di siyaar yéen ñëpp, di leen nuyu. Nekk ci suñ émission bi nga xam ne moom mooy 100% sport. Tey nag ñu ngi ñëwoon fii seet si ki nga xam ne moom mooy Mbaye Yatma. Ñu gars yi gën ko xamee ci lan surnom bu mu andi, Jordan Pickford, gardien bu mag bi nga xam ne moom moo nekk Angleterre, gardien Everton. Waaw, mu nekk koo xam ne bon, c'est un gars boo xam ne li gars yi di xaar yëpp ci moom dañ ko ciy gis, présence beeg bon ne ko lépp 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 loo xam ne rek ñu ngi koy xaar ci un gardien de but, macha Allah, mu ngi ci moom. Ñu ñëwoon seet si ko tey pour suñ troisième numéro bi, bëggoon ko wax tuuti mu présenté wu, wax waa Gandiaye moom mooy kan.
Waaw, ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi. Waaw, maa ngi nuyu ñëpp. Waaw, sant sama ñaari waajur tamit. Waaw, di nuyu gars yi fi teew yëpp, xam nga, di leen remercier yéen tamit. Cheikh, waa Gange Info, xam nga ñun amuñ seen fay. Waaw, moi je me nomme Mbaye, ñu gën maa xamee si Yatma ak ni ko Cheikh waxee, Jordan Pickford. Waaw, mu nekk tur boo xam ne dafa maa dab aussi te xam nga je suis fier. Waaw, ngeen xamee ko noonu, xam nga mooy loolu daal. Di leen di remercier bu baax a baax, awma seen fay. Waa Gandiaye kontaan nañ si yéen bu baax a baax a baax, merci beaucoup.
Ok Mbaye, vraiment bon, tey moom dañu am plaisir pour ñëw partager émission bi ak yow, parce que Gandiaye bëri na ay gardiens de but yoo xam ne bon, ils sont talentueux, mais buñ seetee ba ci biir am na loo xam ne ñun bon, personnellement man, yeneen gars yi nga xam ne ñoom ñooy seetaan yëpp, am na loo xam ne bon, yow gis nañ ko ci yow. Tey ma ne woon troisième numéro bi gardien la ñuy jël. Buñ koy jël nag dañuy dem seeti ki nga xam ne moom mooy Mbaye, moom mu expliquer ñu lan moo tax moom mu dugg ci góolu sport bi, lan moo ko ci dugal ci góolu, ndax moom mus na football wala daal naka la demee noonu quoi ak Mbaye.
Waaw Cheikh, comme ni nga ko waxee rek, góol bi moom li ma si dugal dafa nekk yoon boo xamante ne yoon bu gàtt la daal. Man si football laa njëkkee, ku ma xam si morom mi ma football loolu gars yëpp, ñoom Zik, ñoom Pape Samba Zokora, école football Ibou Sène, ñu ñëpp fa lañ nekkoon, booy Ngaraaf yeeg penc yeeg ñu ñëpp fa lañ nekkoon. Mais man football laa njëkkee, axe laa njëkkee ak central. Waaw, maag Pape Samba Badiane ñoo doon taxaw. Mais après fur et à mesure, xam nga ñu nekk si football bi aussi, bu ñu demee suñ koñ, ñuy def série xaalis xaalis. Waaw, loolu tamit bokk na si li nga xam ne moo tax ma dugg si góol. Ñuy série xaalis xaalis, bu ñu demee gañ sama ni moo tax axe ba série jot nii, ñu bu nii lee nii ma dem série góolu, xam nga génne si gars yi wala gars yi génne ma si. Waaw, sama première année nawetaan tamit damaa football, damaa joué comme excentré. Waaw, deuxième année aussi ma joué, mais sama troisième année daal la ma Ousmane Ndiaye ne pourtant góol bi ngay fooyee nii mën nga see am dara, mais temps yii petite taille laa woon, temps yii damaa gàttoon. Waaw, ma ne ko ah, mu ne waaw, mais après dama koo gëm parce que tamit moom ak Ibou Sène tamit ñoom ñoo doon encadré ñun ñëpp, du ma xam man kay sax, ñun ñëpp seen wax lañ doon déglu, Ibou Sène ak Ousmane Ndiaye. Mais bi ma conseillé loolu noonu, après ma maa ngi topp football bi ba léegi, mais maa ngi góolu, des fois ma góolu, des fois ma football, xam nga. Bi ñu demee na ba sama troisième année cadet c'est la góolu ma comme titulaire parce que Papis laa fekkoon, sama grand bu baax aussi. Waaw, nekk grand bu baax, xam nga, xamal ma lu bëri si camp yi tamit. Waaw, moom laa fekkoon muy góolu comme titulaire, mais bu ñu demee ba suñu demi-finale la ma may sama chance moom Papis, parce que mënoon na taxaw continuer match bi, mais moo may sama chance ak Ousmane Ndiaye tamit suñ coach, xam nga, ma wane sama boobu ñëpp jaar foofu xam ma. Waaw, loolu moom ma dugal si góol, xam nga, ay yu sew yi nii, ay gën a football yi, ay gañ sax affaire yooyu noonu, comme ni ma la ko waxee rek, ci laa continuer sama carrière góol. Waaw, ba léegi daal jusqu'à présent bu ma juumul maa ngi def 4 ans si góol bi, mais dama doon football bu njëkk, football naa poste yëpp, excentré ak si latéral, attaquant de pointe. Waaw, mais comme li la Yàlla dogal daal, ci laa ñëw si góol bi, bàyyi football bi complètement.
Noonu quoi.
Waaw, mu ngi noonu, noonu la demee.
Macha Allah, macha Allah. Mais nag bon, Mbaye am na lan loo xam ne bon, gars yi dañ koy souligner. Mbaye c'est un gars boo xam ne bu nekkee ci terrain du.
Ma ne ni ko gars yi di waxee quoi, il devient un lion. Moom du xàmmeeti ki nga xam ne moom la bokkal ndey, moom la bokkal baay, moom la affaire yooyu. Des fois da ngay dégg sax gars yi di wax naan: mais non non, Mbaye il n'est pas sportif quoi, Mbaye bu duggee ci biir terrain bi kii. Ma lay may laajte foofu côté boobu, Mbaye, bon, yow boo duggee ci terrain, lan ngay yëg ba affaire boobu di ñëw, hargne boobu ngay àndal, ah, ak kii esprit vainqueur bi quoi? Waaw, loolu lan moo koy def ci yow?
Waaw, loolu Cheikh, loolu boo gisee, xam nga sport dafa nekk loo xam ne dafa siis. Waaw, surtout bu nekkee côté football sax mun nañ wax, mais gardien dafa nekk loo xamante ne yow jaar nga si li mu wax nii, xëy na gars yi mënuñ comprendre, mais yow war nga mun a xam góol dafa nekk loo xamante ne bëggul caaxaan, parce que terrain ñëpp mën nañ def erreur, ñu baal leen ko ba mu des gardien, parce que gardien bu defee erreur kenn mënu ko see génnee. Waaw, ay xam nga mooy loolu moo tax man bu may góolu te moo duggee si terrain, même bu ma nekkee entraînement sax, am na caaxaan yoo xamante ne sax man du ma ko bëgg a def. Xam nga, surtout bu ma nekkee si biir terrain bi, match officiel, du ma xàmmee kii ñoo bokk ndey ak baay, du ma xàmmee dara. Li nekk sama deret daal, deretu gagné moo si nekk, esprit vainqueur laay demee man. Waaw, moo tax man boo duggee si biir terrain bi, xam nga, je suis dans le match. Waaw, je suis concentré, xam nga, di wax ak sama gars yi, esprit vainqueur bi mooy nekk si man, deretu vainqueur bi mooy nekk si man. Moo tax gars yi naan ay Mbaye bu duggee si terrain comme gaynde lay doon, mais dara, sport bi lañ bëgg quoi. Te nit boo nekkee si dara da nga koy gëm. Waaw, man moo tax bu ma nekk si biir terrain bi du ma caaxaan, du ma caaxaan, du ma kaf, du ma ree, fulaak fayda laa si def. Bu jeexee ñu ànd, ñu ñëpp nekkaat ay doomu ndey, xam nga, cër dugaa suñu diggante. Mais dans le terrain moom, moi je me dis que même bu nekkul man sa joueur warul caaxaan, parce que daa war a xam li ko yëkkati.
Bu baax, bu baax.
Waaw, 90 minutes moo ñuy boole, bu jeexee jeex na, ñu nekk si leneen quoi. Mais gars yi xamuñ ko noonu quoi, naan Mbaye dafa dof ak yooyu noonu, mais c'est pas ça, du loolu. Bu nekkoon joueur mu nekk, mais gardien moom waru caaxaan dans ses buts, parce que cage boo xamante ne dañ ko koo dënk la, kon boobu waru koo caaxaanee.
Bu baax.
Noonu la demee.
Bon, ci sport bi ba tey, on a vu que ni Mbaye nekk na koo xam ne, bon, certes gardien la, c'est un gars boo xam ne un vrai sportif. Te ci biir kii boobu, carrière boobu nga xam ne, bon, moom ngay wax nga commencé ba tey, ah, am na ci loo xam ne, bon, am na fi Mbaye blessé na, ah, toog na benn instant kenn gisut Mbaye, Mbaye raar na benn instant. Bon, ñu bëri, comme ni ma ko waxee keroog rek ak Ibrahima Diaw, gars yi dañ doon wax lan dañ ko aaye à cause de la blessure, moom moo tax ñu aaye ko affaire yooyu. Ñu bëggoon yow nga wax ñu côté boobu naka la demee woon quoi, ndax métti woon na nga toog di gis gars yi di football, ndax blessure moo taxoon ñu aaye la, wala yow yaa toogoon ne comme blessé naa, bàyyil ma jël temps tuuti recul, noppalu, xam nga, yaale quoi?
Waaw, loolu dëgg la, parce que aussi ah am na benn période, am na benn instant boo xamante ne waa gaañu woon. Waaw, si ma xool si temps période nawetaan la tombé sax, fekk gars yi di waaj dugg si nawetaan, ma am benn blessure, xam nga, ma amoon benn damm-damm, métti woon na ma nag, parce que mais ndogalu Yàlla bëgguma mu demee noonu, parce que man football mooy sama amour, comme ni ko Jaw grand Jaw di waxee rek ak yeneen gars yi, fu ñun football lañ am, moom la ñuy dund. Kon nattu bu ñu si fekkee rek ñun def ñuy métti, mais dara, ndogalu Yàlla la. Métti woon na ma nag, waaw, mais après j'ai pris du recul, xam nga, dem soigné wu ba nekk à l'aise, continuer entraînement yi tamit, nekk si ba xam ne instant mun naa see delluwaat. Après si laa ñëw nekkaatee si football bi, gardien bi nekk si, mais n'empêche que am na lu ma wàññi, am na lu mu dindi si man, parce que nit ki boo toogee benn certain temps te footballoo, am na lu mu wàññi si yow, mais dara, lépp liggéey la, lépp dañ koo liggéeyaat ba mu ñëwaat, xam nga. Mais métti woon na ma nag, ma toog nii sans football, ma gis sama gars yi di football yi, mais lu métti yàggul quoi, loolu gars yi di waxee. Te aussi jàngal ma lu bëri, blessure boobu noonu jàngal na ma lu bëri, parce que nit ki boo nekkee en forme di compétir, def lu nekk, da ngay foog ne yow yaa ngi sa doole, dara mënu laa xañ si li nga nekk nii quoi. Mais après boo toogee di nga xam ne lépp, waaw, nekkul kattan la quoi, mais lépp ndogal suñu borom la. Waaw, gars yi xam ne ko noonu, mais métti woon na ma, mais dara, sant Yàlla.
Mais sport bi mosoo ci am problème ak sa famille, comme sa papa ak sa mère ou bien say frère? Des fois da ngay gis day am nit dafay jóg pour bugg a dem football yi, gars yi liñ lay wax non non, ah, li nga xam ne moom mooy jàng bi ba pare, ou bien ñaar yëpp yaa ngi leen di boole te yàqalu la dara?
Waaw, si lii boobu noonu, si côté parents yi wala ay côté familial yi moom, loolu noonu moom man yàqaluma dara quoi, parce que sama papa sax moom sport may def nii moom da koo neex. Waaw, Parce que moom fu nekk la may bàyyi may football yi. Waaw, comme gars yi nga ko xamee rek, man Yàlla dafa def sax man compétir ma fii nii Gandiaye année yi passé nii, damay génn di football yi, mais moom ànd na si, parce que xam na ne moom xam na ne man loolu laa bëgg, te mu ma si jàppale bu baax ak sama yaay aussi, ñu ngi ma siy ñaanal. Xam nga côté boobu nag mosuma si am benn problème sama côté famille wala sama gars yëpp. Ku may waxal daal nag may conseil, ay conseil grand frère wala comme sama papa ak sama yaay dañ ma siy conseil comme des conseils yoo xam ne daal man dina ma jëriñ ëllëg. Waaw, ma siy bàyyi xel bu baax aussi. Waaw, mais côté boobu noonu moom wax dëgg kenn mosuma see mere, muy sama papa wala sama yaay wala sama xarit wala sama mag yi, kenn mosuma see mere, parce que xam na ne man loolu laa bëgg. Xam nga aussi nit yi boo bëggee dara, man damaa foog ne mu nekk yoon bu baax, dañ la si bàyyi, ñaanal la si nga continuer dem. Waaw, franchement moom maa ngi di remercier bu baax sama papa ak sama yaay si côté boobu noonu.
Bon, mu nekk tamit côté boo xam ne bon, comme loolu ngay wax noonu, lépp loo xam ne yaa ngi koy commencer rek, il faut que mu am autorisation parentale quoi, parce que say waajur moom ci lépp lu ñu ànd ak yow rek ndam lay doon. Foofu tamit bala ñu fay génn, bon, y a eu un gars boo xam ne, un élément boo xam ne, bon, il fut un gardien boo xam ne man aw ma ku ma ko tëkkaleel quoi. Gandiaye man dama koy wax, génération bu njëkk ba fekkeewu ma leen, mais man li nga xam ne moom laa fekkee ak li nga xam ne ñoom laa am pour defal, man je le dis, dama naan kenn laa doon d'accord mu jiitu ma ci camp, muy Ousmane Ndiaye, grand Ouz, ñu koy saluer au passage, di ko wax ne ko vraiment bon, moom itamit am na loo xam ne def na ko quoi, ñi nga xam ne ñoom ñooy gardien yi. Léegi yow nga am chance jaaree ci tànk grand boobu, ah, ku jaaree ci tànk ku mel noonu, yow am na loo xam ne war na def ci yow dara quoi. Maa lay laaj tey grand boobu lan la travailler ci yow?
Ah, Ousmane Ndiaye moom du ma ko wax jërëjëf, du ma ko wax dara, damay ñaan Yàlla, Yàlla fay ko li nekk si xolam quoi. Xam nga du ma ko ñaanal dara, dama koy bàyyi si loxo Yàlla, parce que dafa nekk grand boo xamante ne ñun amuñ fayam, man awma fayam ak keneen ak keneen, parce que am na lu mu def si ñun, man am na lu mu def si man personnellement en tant que gardien comme lui. Moom Ibou Sène, Ibou Sène tamit man aw ma fayam, ñun ñëpp amuñ fayam, parce que tey ginnaaw Yàlla yonent bi, tey mu ne ma mun contrôle passe si loxoom lañ jaar, parce que ñun ñëpp même génération lañ woon, fi lañ nekkoon, xamuñu football, mënuñ dara, moom moo ñu woo, jox ñu lépp, laajuñu dara, jàngal ñu contrôle passe, jàngal ñu lan la ñuy téye bal, lan la ñuy joxe bal, déplacement sur le terrain, lépp si moom lañ ko xamee. Mais comme gardien bi nga wax ni Ousmane Ndiaye dafa def si man loo xamante ne moom sax xamu ko. Waaw, moom xamu ko, xëy na ma def ko ne si terrain mu xam ne kii dafa xool si man wala dafa déglu samay conseil moo tax mu def ko. Mais Ousmane Ndiaye def na si man loo xamante ne Cheikh, man mënu ma ko expliquer quoi, parce que dafa nekk loo xamante ne, ah, c'est des choses yoo xamante ne c'est mënuñ koo wax, da nga koy jëfee ñu xam ne kii am, xam nga profil Ousmane Ndiaye ngi nii. Xam nga Ousmane Ndiaye lii da ko daan def, comme tey yow boo saanee match di nga xam ne lii yow comme tombé nga jamono Ousmane Ndiaye, di nga xam ne lii ci Ousmane Ndiaye laa ko doon gis si gardien, te jaar naa si ay loxoom, kon di nga xam ne kii am na lu mu jël si Ousmane Ndiaye. Dem na si man fit, fula ak fayda. Waaw, xam li nga bëgg aussi si tamit si lay dugg rek, moom loolu la ma doon wax, bàyyil caaxaan, xam nga te góol bi ngay def nii, nga xam ne góol dafa siis, góol entraînement, tëdd nelaw nekk si rek, moom moo tax nga fayeeku si gardien. Te gardien dafa nekk loo xamante ne bëggul caaxaan, heure boo caaxaanee mu feeñ ci yow, même bu fekkee yow xamoo ko sax, mais da nga taxaw benn jour si camp, ñëpp xam ne yow da ngay caaxaan, te loolu noonu baaxul. Ay conseils yu bëri yoo xamante ne franchement parler man mënu ma koo wax, mais bu soobee Yàlla dinaa ko jëfee ba ñëpp xam ne lii nii profil Ousmane Ndiaye la, parce que tamit su ay loxoom laa jaar, mu nekk grand bu baax, di ko remercier au passage, waaw.
Bu baax a baax. Léegi foofu Mbaye, may ñëwaat ci benn côté, mu nekk côté bi nga xam ne moo nekk sport ak étude, parce que man benn côté lay défendre quoi. À chaque fois quand on est jeune, on pratique le sport, ah, te am nañ tamit opportunité, on a l'occasion d'aller à l'école, ñu ngi foofu di jàng, ah, on doit y mettre les moyens quoi, li nga xam ne lépp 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 moom moo nekk ci ñun ñu def ko. Ah, léegi yow ma la doon laaj côté boobu, ah, parce que li ngeen koy gis ni c'est un élève, ah, sportif la, ah, gardien de but, mais il pratique le sport en même temps, dafay dem école tamit. Moo ko doon bëgg a laaj côté boobu, ah, ni mu boolee, ni mu def ba boole ñaari quoi, du am benn boo xam ne da koy yàqal beneen bi.
Ah, C'est waaw, gis nga, sport ak jàng moom, man damaa jàpp ne sport étude moom, comme ni ko gars yi waxee, war na mun a ànd bu baax. Waaw, mais tamit nit ki tamit, ñun ñëpp sport lañ bëgg, mais nekkul ne man sport laa bëgg rek damay bàyyi jàngi, parce que sport étude lañ wax, ñoom ñaar ñoo war a mun a ànd. Man dama côté man yàqalu ma dara, parce que am na heure may jàng, am na heure may entraîner, élève laa comme ñëpp. Waaw, damay dem école, mais xam nga rek affaire jeunesse moom, des fois je cherche les cours, damay daw, xam nga. Mais damaa jàpp ne man loolu mënu maa yàqal dara sama côté jàng. Waaw, parce que maa ngi dem école, waaw, ànd ak sama morom dem école di jàngi, xam nga, comme il le faut. Maa ngi sport tamit, maa ngi football, maa ngi joué, maa ngi si gis sama bopp. Waaw, jàng ak football dafa nekk loo xamante ne kenn mënu koo séparer, ñoom ñaar kenn mënu leen xaajale. Tey comme nga jël suukar ak xorom rek jaxase leen, kenn mënul wax suukar baa ngi nii, kenn mënul wax xorom saa ngi nii. Waaw, di ñaax yeneen sama yeneen morom mi rek, képp ko am ne mu ngi siy jàng aussi, di pratiquer sport wala muy pratiquer leneen, waaw, nga jàpp si njàng bi, jàpp si loolu tamit, parce que kenn xamul. Waaw, ñu jàpp si bu baax, gën a jàng, xam ne aussi ñun jàng lañ njëkk a xam ko football wala leneen ak leneen, ñu bàyyi si xel bu baax a baax a baax. Franchement pare côté boobu noonu moom man yàqalu ma si dara. Waaw, yàqalu ma si dara, maa ngi dem école, maa ngi football, maa ngi génn di football yi. Waaw, alhamdulilah, sant Yàlla bu baax, waaw.
Léegi ma ñëw ci côté nawetaan et autres. Mbaye, bu ñu mënee wax tuuti rek li nga xam ne fi nga xam ne foofu la commencé ci nawetaan bi ba bi mu commencé góol senior quoi, lim fi mu jaar cadet ñëw ba ci senior, ah, ba instant bi quoi, bi mu commencé ba fi ñu toll nii, Mbaye expliqué ñu tuuti quoi jaar-jaaram foofu.
Waaw, loolu moom dama siy kontaan, parce que ñu bëri tel ñu bëri dañoo xam Mbay si mbay bi muy xew wala noonu laa ko mën a waxee, mais xew ma daal, mais si mbay bi muy def ay des choses yoo xamante ne lii góolu mag moo koy def wala leneen, jëw ma sama bopp nag, mais.
Non, góol bu mag nga sax. Góol bu mag nga sax. Waxal ne xoolal ba mu ngi noonu, très bien. Gars yi, xool leen Mbaye mi moom moo xew. Waaw, Jordan Pickford, très bien.
Waaw, comme ni nga waxee rek, ñu am fi ma commencé ba fi ma yegg si nii, am na benn période mais kenn xaw ma woon. Waaw, kenn xaw ma woon, mais benn instant la gars yi commencé xam Mbay. Waaw, mais man côté nawetaan football laa njëkkee, comme ni ma la ko waxee bi ñuy commencé. Football laa njëkkee, def 2 ans, 3 ans football. Sama quatrième année laa commencé góolu cadet. Waaw, bi ma góolu kay tamit ma dajeeg benn match demi-finale contre Ngaraaf.
Boobu nag duma la dagg, mais mere woon naa la trop parce que j'étais le coach de l'ASC Ngaraaf, ba pare mu gagné ma tiro bi.
Non, c'est xam nga man moom bu may góolu nii wala ba nekkee si cadre sport, man gagné rek ma nekk sama biir yaram bi quoi.
Noonu la, noonu la.
Esprit gagneur laay demee, mais maa ngi jégalu, benn yoon moom naa la ko fay, naa ñëw góolu la Ngaraaf fay la ko quoi, amul problème. Mais daal fa laa commencé di góolu. Demi-finale boobu noonu laa njëkk a góolu, laa njëkk a taxaw si camp, benn 2 minutes la sa laa góolu. Waaw, pour wan gars yi nekk nit bu ñu lay dugal si 30 secondes sa footballal, parce que mën nga faa def loo xamante ne ñëpp dañ lay bàyyi xel, wala nga jaar fa gagné sa place titulaire. 2 minutes laa dugg, laalu ma bal, ñu dem tiro bi, xam nga, ma génne si gars yi, jàpp ñaari bal penalty. Waaw, mu nekk loo xamante ne daf maa marqué tamit sama histoire. Bi ma fa jógee sama cinquième année ma góolu ah fii nii ndox mi cadet, mais année boobu tamit final rek laa góolu, final kese laa góolu, parce que maa ngi fàttaliku ñaari gardien la, man ak Boubacar. Boubacar moo doon góol comme titulaire, mais man temps góolu ma ndox mi comme góol titulaire quoi. Maa ngi woon en deuxième place. Waaw, parce que Boubacar tamit ñëpp dañoo waxoon ne il est le meilleur devant moi, dama ko koy nangul tamit. Waaw, mu góol tamit, mu def benn exploit boo xamante ne man, xam nga, chaque jour dama koy remercier, parce que moom moo géré camp yi ba ñu yegg final. Après final ba nag mu feebar, Yàlla def mu feebar. Après mu jox ma relais bi, jox ma lenge, ne ma demal góolu nga jëlee ma final bi. Ma promettre ko aussi tamit, bu soobee Yàlla, ma li nga xës ba commencé man naa la ko yeggal. Si laa góolu final ba, Yàlla def ñu am si ndam, mooy sama cinquième année cadet. Après si laa yéegee senior nag. Waaw, sama première année senior tamit moo ñëwee ma nekk foofu noonu ak Papis. Papis nekk grand bu cool. Waaw, grand boo xamante amul benn problème, mosuñu xuloo, mosuñu xeex. Seet na ñoo bokkoon benn place bi ñuy wut man ak moom, mais liggéey na liggéey boo xamante ne man liggéeyu ma ko ba gars yi wóolu ko ba jow ne ko yaa ñu téye suñu camp yi, xam nga. Mais nag n'empêche que chaque jour dama doon liggéey, di liggéey, di yokk, xam nga, di redoubler effort pour suba mu mun a taaw si camp yi noonu moom mu xaar. Te tamit ñoo bokk li ñuy wut, mais tamit du ma tere man ma liggéey ba mun, xam nga, ba mun faa nekk wala ma koy jox cër. Waaw, Suñ premier match moom moo góolu, huit ganaay moom moo góolu, mais après le championnat bi yëpp man maa ko góolu, parce que gars yi dem nañ ba ne Mbaye moo fi nekk, moo fi nekk soit course moom tey mu nangul ma ko, encouragé ma, xam nga, tàccu ne ma demal nga gérer camp yi. Bi ma góoloo nag championnat, ñu def suñ trois match, suñ dernier match ñu nag déggoo ñu am match nul. Après doole ji par ñu réserve, ñu toog championnat bi, ñu dem si beneen coupe bi aussi, coupe bu choc bi, mu góolu comme titulaire. Waaw, ñu dóor Ngaraaf aussi match boobu noonu 1-0. Après on a pas de réserve sûrement, si lañ ma ajee un an. Waaw, si deuxième année bi tamit góoluwuma fii nii, góoluwuma Gandiaye, parce que dañ ma ajoon. Gars yi ñu ngi si lijjanti sama ASC bi, ñoom day bàyyi ñu mu sedd, ñu ngi si lijjanti fu nekk dem nañ fa. Ma jëlee remercier au passage tamit gars yi nekkoon si cadre lii bi yëpp, affaire papier yeeg yooyu noonu.
Ñoom la football ak papier ñoo ànd.
Ñoo ànd quoi, loola ñoom ñoo ànd, parce que tamit nit ki mënoo di football te légal wala sa papier leerul. Waaw, mais ñoom bàyyiwuñ, ñu ngi doon lijjanti lii. Après nag man ak amour football bi nekk si man, mënu moon toog te footballu ma. Après si laa génn dem di football yi, di compétir, ay dem naa fii ba Casamance, Thiès, ay Kaffrine, ay phase départementale, fu nekk dem naa fa. Waaw, góolu mooy nekk sama deuxième année senior. Après si la ma gars yi ajee, may mënu moon football ndox mi, parce que bu ma footballoon damay di gàllankoor, parce que amoon naa licence feneen. Te tamit nit ki tamit boo leen ànd da ngeen di ànd si dëgg. Saa leen tegal ne leen am naa licence feneen ak feneen, ñoom tamit ñoo xam ne lii buñ tegee mbay suñ kaay tamit dañuy indi problème. Waaw, si laa bàyyi mu sedd. Mais daa am loo xam ne dama marqué aussi, mooy match ñu nag penc. Waaw, match ñu nag penc biñ mujjee football nii nawetaan yi passé nii. Biñ ma ajee waa penc dañoo foog ne man damay bokk ci liste bi, ñu dóor may buum. Waaw, léegi nag liñ def métti na ma trop, parce que waruñ moon dóoree buum quoi. Waaw, mais nag nawetaan ak loolu ñoo ànd.
Mu ngi noonu. Mu ngi noonu, réalité nawetaan la quoi.
Waaw, nawetaan Waaw, réalité nawetaan la.
Réalité nawetaan.
Mais sant Yàlla. Instant yii nii ñu ngi nii, xam nga, en forme. Loolu yàqal ñu dara, dañoo jàngal rek. Waaw, loolu moom da lay jàngal, jàngal sa morom. Waaw, góolu naa aussi communal Gandiaye, di góolu naa foofu 2 ans. Waaw, comme gardien titulaire, dama doon fekk sama morom comme Kam wala Ndeene, mais ñoom tamit franchement parler, Kam ak Ndeene ak yeneen góol nekk Gandiaye yëpp, ñoom Fayinke, ñoom ñëpp damay di remercier, parce que ñoom heure bu ñuy góolu man damay xool si ñoom dara. Saa suñuy góolu ñoom ñetti ñoonu ak Papis, damay sax si ñoom loo xamante ñoom xamuñ ko, parce que samay grand la, ñoom ma jiitu si camp yi. Parce que tamit nit ki, li Olof Njaay di wax rek, ku la jiitu si néeg bu lëndëm moo lay wax fi ngay toog. Kamu, Ndeene, Papis, Alabaay, Fayinke, gars yi yëpp franchement parler dañoo nekk góol yoo xamante ne man damay naa ñee, parce que am nañ loo xamante ne tey man aw ma ko, wala chaque fois damay liggéey di roy si ñoom. Waaw, leen di wax tamit yoon bi ñu nekk nii bu ñu ko bàyyi, parce que nañ xam ne tamit am na ndaw yu nekk si ginnaaw, si ñoom la ñuy xool, ku si mel ni man si ñoom laay xool. Waaw, ay góol yu mag lañ, bu xam nga buñ baissé les bras ñu continuer liggéey. Man si yéen laay roy sama gars yi. Waaw, parce que daa nekk ay grand yu baax, grand yu cool. Waaw, loolu daa mën a ko sama parcours pour l'instant, mais ñaan naa Yàlla nag gën a évoluer si football bi, parce que ñëpp loolu la ñuy ñaan Yàlla.
Day am sax, day am sax.
Waaw.
Léegi côté boobu nga wax ngay kii noonu, bon, am na foo xam ne laal nga fi, moom laa doon bëgg a andi comme question, mu nekk sa relation ak yeneen gardiens yi nga xam ne moom moo nekk, ñoom ñoo fi nekk quoi fii Gandiaye, parce que c'est un groupe de jeunes, yéen ñëpp, ah, vous êtes de très bons gardiens, ah, à savoir yow, Kamu, Ndeene, ah, Ala Baye Fayinke boobu nga wax, am na un ancien sax laa koy waxee, Robi, c'est un jeune, mais moom il a préféré moom mu bàyyi son jeune frère mu jëlal ko, oui, ah, et autres. May laaj quoi, yow sa relation ak gardien yooyu, gardien de but yooyu, naka la demee quoi?
Waaw Cheikh, comme ni ko Yàlla dogalee rek, ñun ñëpp dañoo bokk même poste bi. Waaw, certes na bokkuñ équipe au niveau des navétanes, duñ bokk équipe ñu ñuy compétir, mais après navétanes yi dañuy bokk comme communal wala leneen leneen, xam nga. Mais des fois dañuy am ay lii yoo xamante ne des fois dañuy am jour yoo xamante ne du neexoo quoi, mais loolu yëpp si sport bi la, xam nga. Mais buñ jógee foofu noonu après dañuy fàttewaat lépp, nekk bokk ndey bokk baay, parce que ñëpp ñoo bokk même objectif bi, te ñëpp ñoo bokk Gandiaye aussi. Waaw, sama relation gardien yooyu moom muy Kamu, Ndeene, Alabaay, ah, Papis ak grand Roy moom ak Biram son frère. Franchement parler, man gisuma loo xamante ne tey mun na tax ma jàppal leen en wala ma mere leen wala leneen leneen, parce que dañu nekk grand yoo xamante ne dañ ñoom seen bopp, ñoom ñoo ñu bëggal seen bopp quoi. Billaahi, man aw ma seen fay, aw ma seen, xam nga, j'ai pas les mots daal.
Xam nga, pour wax ak ñoom li nekk si ñoom. Mais Yàlla nañu Yàlla fay quoi. Kamu xam nga, merci gaa yëpp, ñoom Papis, ñoom Ndeene. Ndeene tamit nekk gannaaw boo xamante ne même bu nekkul cadre gardien sax, ma moom hors du terrain, billaahi, comme ay magar rak kamu ak Ndeene tamit comme ay magar rak, dañ may kaañ, surtout Ndeene fu ma fekk daf may kaañ, xam nga, di ma ay jaay mbir affaire yooyu noonu. Ma jàpp affaire dafa rafet quoi, dafa nice. Man bu ma koy man damay kontaan parce que xam naa ne kii xol bi dara nekku si, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Côté boobu noonu moom, ku si amoon looy wax suñu diggante maa gardien wala Mbaye ak gardien yi, man je me dis que tu te trompes, mais maa ñooñu moom amul dara lu si ñagas, amul leneen, lépp nice.
Bon, léegi foofu dañuy des ci sport bi ba tey, mais bon, on va changer de terrain quoi. Bii pa moom dañuy génn ci sport bi dugg ci beneen, dañuy génn ci football dugg ci li nga xam ne mooy làmb. Gars yi, ngeen baal ñu nag, ah, mais on a parlé, on a dit 100 % 100 % sport quoi. Tey dañuy génn fii dugg fii parce que dañ gis Mbaye mu nekk koo xam ne dafa am amouru làmb, dafa am amouru bëre torop torop torop, ba il lui arrive des fois mu nekk ci biir camp sax, ah, nga gis benn joueur def benn occasion, benn action, moom mu génn ci. Après bu jegee da ngay gis mu def comme ni mbëri def quoi. Maay laaj Mbaye loolu, bon, lan moo andi loolu?
Waaw Cheikh, loolu noonu di nga amour lamb moo nekk si man. Man sama deret bi deretu séeréer moo si nekk. Waaw, te nit ki tamit sa cosaan tamit bu fekkee fonk nga ko, topp ko bu baax, day des si yow. Waaw, lamb moom bëgg naa ko trop. Billaahi, lamb moom bokk na si sport bi nga xam man damaa jàpp ne sama lamb laa gën a bëgg ni football, parce que jar na ma lu nekk. Lamb jar na ma lu nekk ba Yàlla dafa def sax duggoon naa si, mais amour moo tax ma duggoon si. Waaw, xam nga, ak plaisir bi affaire yooyu noonu, ba Yàlla def ma am lu ma si jëlee, parce que sama yaay ak sama papa de waxoon nañ ma bàyyi lamb, affaire yooyu noonu. May leen lamb balaa ma ko bàyyi, comme xës naa ba dugg si, balaa ma ko bàyyi foog ma am lu ma indi si kër gi ba pare. Ngeen xam ne mbay mi kat si mu duggoon du caaxaan. Ba lamb ji bu may mujjee dem fii nii Ngaraaf sa koñ. Lamb ji, waaw.
Clarté bi.
Waaw, bu waaw.
Gars yi defee bu waa marché bi ñu defee woon terrain clarté bi.
Voilà, waaw, bu ñu defee terrain clarté bi, lamb jooyu mam Yàlla dafa def maa ko jëloon. Jógoon foofu noonu 75 kilos, ñaari saako ceeb 50 ak benn bu 25. Yàlla def ma ñib see 50 bi ak 25 bi. Mais jour woon bi may dem, damaa ne sama yaay maa ngi dem. Sama yaay ne ma bàyyil bëre. Ma ne ko tey balaa ma ñib si kër dinaa indi saako ceeb. Te jour boobu noonu laa ko ne aussi bu ma ñëwee saako ceeb bari naa bàyyi bëre, parce que tamit ne chaque jour damay jóg fi dem lamb ñëw ne la daanu naa, déedéet. Ma loolu après damay rus, parce que lamb ji bi ma demee damaa bëre ak ful doom boo xamante ne man musul nekk si man daal. Damaa bëree bëre boo xamante ne musul nekk si man. Waaw, ba jour damaa jooy ba gaay ne ma ay yow doo góor rek ay li nga ñu, mais du loolu, parce que sama yaay laa xalaat ak li ma ko waxoon te Yàlla da koo dogal mu ñaanal ma si aussi, ma xam ne waajur kenn mënu koo fay. Waaw, loo xës ba dugg ba soobu si, bu la si ñaanalee rek, bu soobee Yàlla, si kàttanu Yàlla da ngay dem. Waaw, mais tamit des fois tamit si cadre football bi, des fois ma nekk si camp yi ba xam nga ma toog benn instant rek sama yaram yi laaj lamb, xam nga, mu baaxu nii affaire yoonu, mais loolu yàqal ba dara, loolu daf may gën a encouragé. Billaahi, loolu daf may gën a moraliser. Waaw.
Waaw, pour vous dire, bon, avant ñuy kii nii, papam il fut un arbitre boo xam ne arbitré na fii Dakar lu bëri bëri bëri, ah, arbitre lamb la, ah, ok, superviseur lamb la woon. Voilà, moo tax kon loolu bu ci duggee rek am na loo xam ne moom moo tax mu dugg ci quoi. Ah, loolu gars yi comprendre ko foofu. Dem nga dégg gars yi ne waa fi mu ne nii moom, pourquoi moom il se dit être un gardien de but ba pare di wax ay affaire lamb? Non, non, on est dans un milieu boo xam ne quand on parle de sport, Gandiaye lañ wax, Gandiaye xolal lamb ba pare nga door di andi football. Mais nag terewut gars yi dara, ñu ngi ci ba tey, ñu ngi ci ba tey. Bon, avant ñu nga xam ne ñuy pare, ñuy wax Mbaye mu remercier ñi nga xam ne ñoom la am pour remercier. Vraiment ñun tamit di kontaan ci li nga xam ne moom la ñu may nii tey quoi.
Waaw Cheikh, merci. Balaa maa remercier kenn, yéen laa remercier ba pare, parce que yéen a am initiative bi, xool góol yi fi nekk yëpp ak joueurs yi fi nekk yëpp, talent yi fi nekk yëpp, ngeen tànn ma si. Nekkul maa fi mën wala leneen leneen, mais xëy na dama see njëkk rek, mais nekkul aussi gars yi yeneen gars yi duñ ñëw. Waaw, ah, di remercier gars yi yëpp. Waaw, fi ma jot a jaar ak gars yi mu bokkal terrain bi, xam nga, waa ndox mi xaw ma seen fay, man ndox mi laa bokk. Xam nga, di remercier waa Gandiaye ak ku si mel ni yow, parce que tamit des fois nga woo ma si ruqu, conseil ma conseil yoo xamante may leer ne lii nii, xam nga, nit ku la bëgg rek moo la ko mënal. Waaw, mais nekkul ku la bañ moo la koy wax. Di remercier aussi waa Mbélo ngi tam ne fa laa dëkk.
Waaw, ñoom tamit du ma leen fàtte parce que ah fa laa juddoo, fa laa yaroo. Waaw, te fit bi nekk si man, mun naa ne Mbélingi laa ko jëlee, mais du Gandiaye. Waaw, di nuyu gars yi fa nekk yëpp, xam nga mafia bi fa nekk yëpp, bàyyiwuma kenn, bu ma limee damay juum. Billaahi, di remercier sama papa ak sama yaay, leen di ñaanal Yàlla bàyyi leen fi ba ci kanam ak kanam ak kanam ak kanam. Xam nga ñu fekk suñu njëriñ ñun ñëpp. Waaw, di remercier Ousmane Ndiaye, Ibou Sène, xam nga Péris tamit aussi, mu nekk sama papa ju xam ne sama papa ju baax la. Waaw, di remercier gars yëpp, Ousmane Dogo sama doom bi tey maa ngi koy remercier. Ala bàyyi gars yëpp, bàyyi ma kenn daal, bu ma limee damay juum. Billaahi, maa ngi remercier gars yëpp ak team bi ma nekk aussi, sama team bi ma nekk aussi. Cheikh tamit ñu may wax gars yi ngir Yàlla, Gandiaye am na talent mais amul sport. Surtout côté boobu noonu, Gandiaye am na talent mais amul sport. Moo tax ñëpp su le xam nga si lu nekk lañuy yëngatu. Man football, basket, handball, lépp dama si yëngatu. So Gandiaye am na sport, am na football mais amul, am na talent mais amul football quoi, amul. Xam nga kenn mënu fay jógee ba génn, mooy loolu.
Mënuñ ko exploiter.
Mënuñ ko exploiter. Waaw, di ñaan Yàlla à travers si Gange Info bi, di ñaan Yàlla gars yi jàppale ñu. Xam nga ngir Yàlla, ñu jàppale ngir Yàlla, forcé wuñ fi kenn, mais képp ko xam ne mën nga si def sa xam-xam wala sa alal wala leneen leneen, gars yi ngeen jàppale, parce que soxla nañ ko ñun jeunes yi. Bu nekk ñun sax ñu xalaat ñeneen ñi ñëw suñu ginnaaw quoi. Et merci aussi.
Ok gars yi, lii la woon tey. Bon, Gage Info pour suñ troisième numéro bi, dañ ñëwoon di seet si ki nga xam ne mooy Mbaye Yatma, un gars boo xam ne bon, il est très cool vraiment. Man bon, personnellement damay wax leen rek, daf ma am loo xam daf ma koy rappeler quoi, temps bi nga xam ne man j'étais un gardien de but, mais bu taxawee ci camp, ah, dafa am lu bëri loo xam daf ma koy rappeler. Xale la mais dafa am fula, dafa am fayda. Ma koy wax nag ne ko fi nga xam ne fi la nekk nii ak ci li nga xam ne ci la ne, mu jàpp ci ba mu dëgër a dëgër. Te une chose aussi di ko fàttali ne ko les études avant tout, ñu jiital ko ba pare door di andi sport quoi. Nga xam ne même bu ñu sport bi naxee tamit, études yi dina am loo xam ne dinañu andil ëllëg. Te di wax tamit autorités yi nga xam ne ñoo fi ne, gars yi, ngir Yàlla ak yonent, ah, à chaque fois avant qu'on termine une émission, il faut ñu wax loolu. Yéen ñi fi ne, ah, de près ou de loin, gars yi ñëw leen ngeen jàpp ci Gandiaye. Xoolal, am na ay talent, am na booy yu bëri yoo xam ne war nañ fi mën a génnee. Newul ni ñëpp dañu war a réussir ci sport bi, mais am na ñoo xam ne xoolal bu ñu leen tegee loxo tuuti ñu dem. Ñu leen di ñaan yéen ñi nga xam ne yéen a fi nekk, ah, ak ñi nga xam ne newuñ fi, képp koo xam ne ah pare nga pour jàpp ci, ah, ñun boo ñu tàllaleel bu ñu ngi lay tàllal loxo, te foo ñu oo dinañ la ñëw fekk si, incha Allah bu neexee Yàlla. Ok, c'était ça. Bon, Gange Info mu ngi nuyu ñëpp, di remercier tamit suma waa ji quoi, ne ko waaw mu ngi koy bañ nag, mais c'est le numéro un pour man, c'est le numéro un. Ok.